Tey ji alxames 11 ci weeru juillet ci atum 2024, soir d'info ànd ceeg rédaction bu télévision Futurs Médias, ni ñu koy baaxoo di defee bés bu ne ci bu waxtu wi jotee. Balaa ñoo yegg ci xibaaru mbarax yi, ñu amal ab invité, ñu waxtaanee actualité fii réew mi tolloog tolluwaay bi, rawatina borom xam-xam. Tey jii ñu dalal kii di professeur Samba Thiam, nekk avocat, nekk it tamit njiitu ONDH, muy Organisation nationale des droits de l'homme du Sénégal, nekk koo xamante ne xam-xamam màcc ci wàllu yoon. Ñu waxtaanee mbirum assise de la justice yi nga xamante ni am na ci fan yi ñu génn, waaye tamit tënk gi ak it tamit nan la ci war a mën a doxalee, rawatina taxawaay yi njiitu réew mi nga xamante ni bokkoon na ci maanaam loo xamante ni dañ ko doon campagne ngir ñu joyanti mbirum yoon fii ci Sénégal ba mu jur ab lël. Lël boobu nag la fa tukkee lañ ko tënkee, moom borom xam-xam li dina ñëw jàngat ko. Ñu ngi lay jaajëfal, professeur Samba Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu teewaay bi tey jii ci télévision Futurs Médias.
Di la fay nuyoo, di nuyu say xarit ñi ni seetaan, te di la remercier ci invitation bi. Wante nag su ma la déggee ngay wax boroomu xam-xam, daf may tiital, damay yëngatu rek.
Modestie la loolu, modestie la. Jërëjëf professeur, nekk jàngalekat fii ci université Cheikh Anta Diop ci wàllu yoon. Professeur, ñi ngi ci 100 jours njiit gu yees gi. Yow mi jiite ONDH mi nga xamante ni mooy Organisation nationale des droits de l'homme ci Sénégal, jàngatu élection yi ñu génn ak i tamit gis-gisu yeneen réew yi ak nan la ñu gisee Sénégal ci taxawaayam, mën nañu njëkkee loolu.
Dañuy sant Yàlla, gërëm ko, di ko ñaan na li yàgg ci ñun, mu yaatal ko ba nga xam ne ci àdduna yépp suñuy organiser élection, jàmm rek la ñuy am. Ñun nag àdduna yépp, àdduna ba mu wër, ñu ngi ñuy seetaan. Li yombul. Gis nga suñu wet am na ay dëkk ñi nga xam ne ci ay coup d'état la ñuy nekk. Yàlla dimbali nañu ci loolu, musal nañu ci loolu. Te suñu demee ba xaw a tiit, Yàlla dafa ci ëpp nga jàmm ji ñu jiital suñuy xel. Lii daal lu rafet la, te défi la tamit ci ñun, ba nga xam ne suñu demee ba taxaw ak ay élection, nii rek lay mën a demee. Amatuñu droit di def benn erreur, di juum, ndax Afrique yëpp, àdduna yëpp ñu ñuy seetaan, bàyyi ñuy xel, ñu doon ay exemple. Maa ngi ñaan loolu yokk ci ñun, di ñaan ñi nga xam ne ñoom nañu Yàlla may ñu jiite, tirer ci ay leçons, moytu li nga xamoon moo dem ba indi ay yëngatu, ñu bañ ko gisaat. Liñ doon woote, ñu wone ko, dund ko ba nga xam ne dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin. Ñu xam ne nag ay nit kese lañu. Seen dund liñ leen dénk lu tuuti la, warul yàgg, waroo ci dëkk. Da ngay ñëw rek yëngatu li nga waroon def, dem sa yoon. Keneen tamit ñëwaat.
Keneen ñëw yegg la. Baaxoon nañ lu ni mel, waaye sànq maa ngi koy wax mbirum maanaam jéego bi njëkk ci nguur gu yees gi mooy mbirum justice, yoon, ñu joyanti ko ba mu jur ab lël. Lël boobu amal nañ ko ba ñu tënk ko. Ban jàngat nga ci am ci assise de la justice yooyu?
Lu rafet la. Xam nga, ñëw leen ñu toog waxtaan, ku nekk indi sa xalaat. Lu baax la. Waxtaan boobu suñ ko tënkee, moom mi nga xam ne moom mooy jiitu réew mi ak ñi ko wër, ñu dimbali ñu ba nga xam ne justice ni muy doxalee mu ànd ak jamono. Amoon na ay temps, yàgg na, kenn du xam ni muy doxe, du suñu affaire, affaire politique. Léegi nag dem nañu ba yeewu ba xam ne pouvoir ñoo ko moom, justice ci suñu tuur la, te justice dañoo war a moytu. Miit moo ko war a ëmb ba nga xam ne ñi nga xam ne tamit ñoom tamit dañuy def politique, ñu war ko respecter, ndax li ñuy wax seen defin ni ñuy doxalee mbir mi day yàq, day tax ba nga xam ne confiance bi nit ñi waroon am ci justice mu deñ, te loolu baaxul. Rafet naa li am proposition yuñ ci def. Maa ngi am yaakaar justice fu mu nekkoon mu ngi foofu. Bu ñu nit ñi fàtte ne jigéen ak ay góor ñu ngi ci biir di liggéey, di rendre ay décisions yu rafet yu am solo ci tuuru peuple. Lii ëmbkaay la rek. Lu ci gën a bëri ci politique la jóge.
Léegi joyanti yi ñu mel am na ci poñ yu nga xamante ni jur na jiixi jaaxa yu ci mel ne Conseil supérieur de la magistrature, ñii ne président bi da ci war a siéger, ñii ne da ko war a présider, ñii ne ja faf jarul sax mu ci yéy di ci yàbbi wala mu ciy dugal loxoom. Loolu ban jàngat nga ci am?
Li ma ci xalaat mooy boor boo demee rek, mun nañ la déglu, mun nañ la wax ne aha, noonu la war a demee. Mais société ba seet mu doon président nekk fii ak ministre mu bañ fi nekk, lu am solo mooy affaire Conseil supérieur de la justice dafa laaj carrière magistrat yi, dafa laaj seen avancement. Ñoom suñuy dugg école de la magistrature, ñu génn, dañ leen di nommer par décret. Am na 2 ans ba nga xam ne da nga koy toog balaa ngay dugg fonction. Ay auditeur, soo demee am na ñu la jiite. Dafa am ancienneté, dafa am avancement, am na soo demee ba ak yenn at yi hors hiérarchie nga. Loolu dañ ko war a respecter. Su amee démocratie ci biir, mu am transparence, du ñu yëkkati di jël kii teg ko ci kaw kële ki nga xam ne moo ko gën a ancien. Day dalal xel, day indi jàmm.
Waaye taxawaayu njiitu réew mi?
Waaw, loolu lay wax ni président de la République, mu nekk fi bañ fi nekk, bu dee mbir mi dafa sukkandiku ci démocratie, ci transparence, amul kii nitu kii la, kii nitu kii la. Bu boobaa président su ñëwee, nga xam ne li ñuy def yépp ñu def ko comme ni mu waroon demee, ni muy baaxee. Moom dañ koy wax rek jëlal décret nga signé. Doo fi nekk du ci dugal sa loxo, doo perturber système bi. Bu boobaa nekk lam li muy nekk ci biir du yàq dara. Te bu ñu fàtte ne tamit Conseil supérieur de la magistrature dafa rattaché wu ci président de la République comme conseil en matière de défense et de sécurité. Sécurité réew mi ci sama responsabilité la nekk, man mii président de la République. Léegi dama leen dajale, yéen ñi nga xam ne yéenay officiers, yéenay généraux, wax leen ma ni muy demee.
Informer leen.
Informer leen ma. Yéenay nekk ay nitu terrain, yéen a xam ni mu demee. Wax leen ma nga xam ne man décision yi ñuy war a jël, su mu ci jël décision du juum te ci askan bi lay delluwaat. Waaw, noonu la mel tamit ci Conseil supérieur de la magistrature. Président moomu ko moom dafa affaire politique la. Ministre bi politique la. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir, ñoo nekk kilifa. Ñoom ñoo war a doxee doxin bi nga xam ne yoon rek lay dañuy teg lépp ci yoon. Bu boobaa xel du ñaar, du yàq.
Beneen poñ bi di fàttali téléspectateurs yi tey ki ñu dalal di professeur Samba Thiam, di avocat, jiite ONDH, nekk Organisation nationale des droits de l'homme du Sénégal, nekk koo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu yoon, waxtaanee mbirum assise de la justice yi nga xamante ne amal nañ ko bu yàggul dara, liñ ca tënkee ak it taxawaay bi, waaye surtout tamit ñi nga xamante ne moom la ñuy xaarandi ci coppite ci mbirum yoon. Beneen mooy réforme institutionnelle yi nga xamante ni gis nañ ko, surtout révision constitution bi. Baaxoo nañ di laal constitution bi, te loolu tamit dafa nekk comme sànq li nga doon wax, loo xamante ni mbiru politique la, waaye bokk na ci tamit yoo xamante ni ñu ci bari, société civile wala dara, di xeex ne bu ñuy laal constitution bi, mais am na ci yenn poñ yoo xam ne noo def ñu laal constitution bi ngir mën a indi ay coppite.
Waaw, di rafetlu invitation keroog bi ñuy def dajale ay nit, ay yenn organisme yi. Président de la République daf ñu boole woon ci invitation bi. Ba nga xam ne ki nga xam ne man ak moom ñoo nekk ONDH, maître Abibatou Samb, te représenté tamit avocat diaspora, toogal ñu foofu ak suñu beneen nit. Constitution dafay ànd ak jamono. Am na li nga xam ne loolu du yëngatu, du bouger ci constitution. Teg nañ ko fii la nar a nekk, dindi ko du yomb. Am na li nga xam ne nag jamono lay àndal. La budd ñu laalaat ko. Tey jii réforme yi ñuy proposer ci constitution, il faut mu am. Ñu modifier constitution, ñu laal boor bi, laalaat boor bi.
Joyanti.
Waaw, mais su bëree rek du baax. Am na li nga xam ne loolu man la. Du kenn, man maa ko gis ci constitution. Su munoon am mooy président de la République bokk ci parti politique, nekk chef de parti, yore ay fonds politique am. Day du indi égalité. Te parti opposition Dañ ko institutionnaliser. War a am taxawaay bu rafet. Mais Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne tey jii ki ñëw jiite réew mi, société ba seet fi ñuy wax ni du moom mooy chef de parti bi. Voilà, loolu dina xaw a indi équilibre. Ak yeneen disposition yi nga xam ne dafa nekk ci constitution, war nañ ko laalaat. Nga may ma, am na benn xalaat bi nga xam ne nit ñi dañuy fàtte ne constitution du institution de la République yi ñuy teg ak ay rapport entre les institutions ba nga xam ne ñu sukkandiku ci principe de la séparation des pouvoirs. Exécutif nekk fii, législatif nekk fële, justice nekk fii. Mais dafa am partie bi nga xam ne ci suñu marche société, nga génn ci Abdou Diouf ñëw ci Ablaye Wade ba président Macky Sall, dañ ko may cër, jox ko doole, mooy droit de l'homme. Pour ñun askan yi fi nga xam ne am na droit, violation des droits de l'homme, war nañu mën a am justice bi nga xam ne day ñëw taxaw sanctionner loolu. Lii moo waral ay nit di xalaat nañu jóge ci Conseil constitutionnel dem ci Cour constitutionnel, may ko doole, dooleel ko ba nga xam ne waaw, yu mel nii moo ko waral.
Yaa ngi doon wax sànq lu am solo muy rum fond njiitu réew meeg yu ni mel. Dafay ñëw rek ci jamono ji li xew mooy mbirum déclaration de patrimoine nga xamante ni gis nañ ni nguur gi yees gi da ko indi ngir mu nekk benn exigence boo xamante ni gën a jëmmal bonne gouvernance. Ban jàngat nga ci am loolu?
Waaw, déclaration de patrimoine, gis nga laaloon naa tuuti fonds politique. Li ko waral, société royauté. Ñi ne kon chef roi nga yore bonheur, sécurité. Nga xam ne ci yëpp ci yow la sukkandikoo. Moo waraloon ñu jox la yenn fonds yi nga xam ne day tax nga defaale li nga xam ne war nga mën a def. Luy dalal, indi jàmm ci suñu réew.
Waaye léegi dem nañ ba jamono dox ba li nga am ci koppar wala am nga jëmmal ko, fësal ko. Te nguur gu bees gi.
Waaw, suñu commencé foofu
rek ci conseil des ministres. Gis nga premier ministre bi rafetlu ay dari ñaaxaat ñi nga xamante ni ñooy njiitu gouvernement bi. 3 weer la ñu am ngir ñu wone bejji, maanaam mën a wax lan la ñu am, njëkke ko ci njiitu réew mi.
Waaw, suñu commencé foofu, déclaration de patrimoine, lu ko indi mooy ñaar. Bëri na, am na ñi nga xam ne ñoo ma ci ëpp xam-xam. Suñ fi taxawoon tey jii ñu mun ko leeral. Man daal li ma ci jàpp daal mooy démocratie. Fi ñu jóge ba ñëw fii, démocratie moo ñu indi fii. Luñ ci démocratie day ànd ak transparence. Am na benn loi bi ñu jëloon 2012 di wax affaire transparence lu jëm ci alalu réew mi. Loolu moo jur déclaration de patrimoine. Ci élection ñi nga xam ne ñi dañ leen nar a élire di mën a laal ressource réew mi. Ñi nga xam ne ay ministre lañu. Am na ay réew yi nga xam ne sax ay dirigeants de société war nañu mun a déclarer seen patrimoine. Ñu xam li nga yore. Te déclaration de patrimoine dafa yaatu.
Dafa yaatu. Man maa ngi xalaat ci booy dugg, maanaam bu fekkee njiitu réew mi, mën nañ jël exemple njiitu réew mi buy dugg def déclaration de patrimoine, buy génn nit daan ne man kat ba ma fi ñëw lii laa indi woon, ba may delluwaat lii laa yoraat.
Génn bi sax duñ dem ba foofu.
Ah, mais loolu laa doon xalaat, est-ce que duñ ko def sax ci constitution bi sànq li ñu doon wax?
Waaw, déclaration de patrimoine def jël nañu ay loi yi nga xam ne wax nañ ko. Man li ma jàpp, mun naa juum nag. Mun nañ ko yemale foofu. Suñ ko defee ci constitution, principe lay doon bu fondamental. Day gën a dëgëral. Lu nekk ci constitution day gën a dëgëral. Mais ba fi ñu toll nii, su dee nar nga laal alalu réew mi, dañ lay wax nag ñu wax lan nga yore. Li nga yore nag du lu actif rek. Li nga xam ne lii kër la, lii terrain la, lii ay compte la. Mais war nga mën a am ay dette. Li nga xam ne da nga ko war a fay. Loolu tamit da nga koy déclarer. Ci la bokk. Suñu OFNAC bi nga xam ne ñoo ko créé, xaw ma nag ndax entre temps changé na, ndax droit dafa gaaw. Ñoom ñoo war a saytu xool suñ ci gisee li nga xam ne leerul, war nañu mën a saisir justice. Ba mu egg ci procureur de la République, ñu xool mbir moomu.
Loolu am na solo. Fàttali professeur Samba Thiam, tey moom la ñu dalal di waxtaanee mbirum assise de la justice yi nga xam ni bu yàggul dara ñu ngi doon am ab lël ba tënk ba ñu tënk liñ fa jëlee, fas yéene ko jébbal njiitu réew mi ba sénégalais yëpp jot ci. Sànq maa ngi doon wax mbirum déclaration de patrimoine. Leneen loo xamante ni tamit lu am solo la fi jamono ji ak actualité mooy mbirum déclaration politique générale. Mbiru yoon mi ngi ci biir. Waaye ki nga xamante ni actuellement nii jur na daanaka divisé na ñi nga xam ne mooy député yi ak i tamit parti politique yi. Ban jàngat nga ci am ak ban yoon nga gis ni bu ñu fa jaaree dina nekk yoon bu baax bi?
Yaa ngi may dugal fi nga xam ne sama xam-xam bëriwul trop. Wante question de société rek lañ koy def, nga xam ne ñun ñëpp war nañ ci mën a wax. Bu doon ni ma ko gisee woon, déclaration de politique générale warul woon yàgg. Dafa ànd ak politique bi ñu doon def, campagne bi ñu doon def. Lu ci gën a bëri sax ci sa campagne dugg na ci politique de déclaration de politique générale. Ce projet, soo ñëwee, da nga war a xalaat ne su ma egsee, war naa jàkkaarloo ak askan bi, wax leen dem Assemblée nationale dafa bokk parce que institution bu sacré la. Présenter sama politique, sama déclaration de politique générale. Warul woon yàgg trop. Léegi nañ egg nañ ba fii. Xaw ma lu tax ñuy dugg ci ay débat ba nga xam ne waaw war naa mën a toog aw ma dara du ma pousser ba nga xam ne war naa ko mën a def léegi léegi. Ba ñu dugg ci règlement intérieur bi nga xam ne Assemblée nationale la. War ko laalaat, waroon ko def nii. Daal nekk na ay débat. Le réew daal dafa war a ànd ak ñun ñëpp ñi nekk parlement, ci parlement ba. Ñi nga xam ne ñii ci gouvernement lañ nekk. War nañu mën a jublu ci li nga xam ne li ñuy wax intérêt général. Wax bu bëri baaxul ci defar réew.
Dëgg la.
Di liggéey. Te ñun ñu ngi observé fu mu ne nii. Ah, yëngal ñu baaxul.
Dëgg la, loolu am na solo, professeur. Beneen bi mooy ci mbirum ba tey yoon bi. Xam nga jafe-jafe ñi nga xam yow avocat nga, xam-xam màcc ci wàllu yoon, jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, prison yi fees na, bokk na ci réforme yi nga xam ne proposé nañ ko ngir ñu indi ci ak coppite, mais surum tamit fi jamono toll ak xarala yi, mbirum digitalisation bi nga xamante ne mooy mbirum
Lu am solo la. Waaw, numériser justice. Am na yenn déplacement yi, am na yenn demande yi. Vraiment war nañ ko mën a faciliter. Waaw, mën nga laaj ci internet. Soo ñëwee, waaw, mën na gaaw. Mun nañ la ko yónni, mun nañ la ko yónni digital. Loolu kenn mënu ci wax dara. Loolu jamono la. Mu neex ñu, mu naqar ñu, il faut ñu dugg ci loolu.
Kon dafa war a gaaw bu jamono, ndaxte bu ñëwee yëf yi daf ñuy raw.
Dañoo war a adapté wu ci loolu. Li nga xam ne nag il faut ñii di réforme ñu xam ko. Réforme du am benn njëriñ. Xalaat mu rafet du am benn njëriñ gaa dajalewuñu ay moyens. Investir, dajale xaalis def ko ci pour liggéey bi mën a dem ci yoon. Du njëriñ dara, nit ñi duñu mën a liggéey.
Bu ñu waxee rek.
Su ñuy wax réforme dafay ànd ak moyen. Ay nit kese lañu. Nit nag da nga koy def dans de bonnes conditions pour mu mën a liggéey. Donc digitalisation ak loolu sax jarul wax bu bëri. Ndax loolu lu baax la. Dañ ko fekk fi, kenn inventé wu ko. Adduna moo demee noonu, il faut ñu dugg ci biir.
Il faut ñu dugg ci.
Waaw, ñuy def ci suñu moyen. Sécuriser nag. Voilà, ndax gis nga lu ñu defar lu baax rek, ñeneen ñi nga xam ne ñoom tam Yàlla daf leen di may xel ñu yàq. Voilà, loolu yëpp mooy ànd.
Waaw, mbirum prison yu fees yeeg fii jamono toll ak yenn ci ñi nga xamante ni ñenn ñi dañ naan am na yenn délits yi nga xamante ni war nañ ko war a mën a, duñ ne wàññi ko, mais war a mën a fexe ba longue détention yi mën a ñu wàññi ko bu baax.
Waaw, xam nga loolu ñaar moo ci nekk. Benn bi mooy prison bi nga xam ne depuis xaw ma ay atu ñaata la ay at nekk fi mu nekk, néeg yi kenn du yaatu. Ay nit ñi ñooy du dugal ay nit.
Depuis temps colon.
Waaw, loolu àq la. Loolu rey nit kes, rey nit sax la. Ndax dina fa jëlee feebar. Ñoo ko yor, ñoo leen yoral àq. Donc dañoo war a investir ba ñu mën a créer, ba ñu mën a tabax ay maison. Bëgguma sax prison parce que prison.
Yaa ngi doon wax culture.
Waaw.
Dafa nekk ci ñun, suñu culture la. Sànq ñu ngi ko doon waxtaanee.
Foofu laa jëmoon. Mais li nga xam ne fu ñu doole, suñu doole fi mu toll, suñu budget lu ñu may. En attendant ñuy mën a egg si yenn niveau yi. Parce que dafa am ay règles lu jëm ci affaire prison, maison d'arrêt wala de correction.
Ci Nelson Mandela la jóge. Xam ngeen histoire Nelson Mandela. Loolu moo sax règle yi sax tudd nañu ko règle islam Nelson Mandela. Mais soo balaa ñuy egsi foofu, war a dajale mu doon volonté politique. Avant tout nit ñi d'abord. Yenn wax yi, yenn histoire yi, ñu tuumal la. Bu dee am nga ay conditions yi nga xam ne mun na la permettre ñu jox la convocation dem, nga xam ne du yàq lu bëri lu bëri ci enquête li ñu war a mëne, parce que enquête bi tamit war nañ ko mën a mën. Mun nañu fexe daal ba nga xam ne du tik rek tak rek mandat de dépôt yóbbu. Loolu lay wax culture des droits de l'homme, te ñun loolu mooy suñu taxawaay. Ndax c'est pas normal ci suñu réew. Tey jii mot nañu ay 18, 19 millions. Magistrats yi ñoo ëpp avocats yi. Te mbirum justice, droit, yow xam nga ci dara ndax jàng nga droit. Ah, licencié nga en droit, maître nga ci droit. Gis nga langage droit ni mu mel. Yow nit ñu téye ko, commencé di def ay enquête, xamul sax ni mu xewee ak li muy wax. Loolu après dafay delluwaat ci moom, daf koy yàqal lu bëri. Daal avant tout affaire esprit, mun naa sax wax mbirum mi sax mbirum jaamu Yàlla la. Boo xalaatee sa bopp, xalaat li mu nar a yàq, doo gaaw yóbbu nit prison.
Dëgg la. Jërëjëf professeur, waxtaan bi neex na, bëgg naa ñu continuer ko waaye waxtu bi jot na. Léegi rek ñu daal di jébbi xibaaru mbarax yi. Tey jii li ñu doon waxtaanee di mbirum assise de la justice yi nga xamante ni conclusion yi amal nañ ko, dem tënk ko, daal di koy jébbal askan wi. Mu nekk nag ay poñ yu am solo. Ñu ñëwoon ci tënk rek ak professeur di Samba Thiam, nekk jiitu président ONDH, nekk Organisation nationale des droits de l'homme du Sénégal, nekk avocat bu barreau bu Paris, nekk koo xamante ni aussi professeur la fii ci université Cheikh Anta Diop ci wàllum yoon. Mu nekk nag waxtaan boo xamante ni bëggoon nañ ko gën a mën a yaatal. Professeur, jaajëfal nañ la, rafetlu encore une fois. Xam naa beneen yoon nañ la dalalaat gën a yaatal ci yeneen i poñ. Jaajëfal nañ la.
Maa lay remercier, di remercier ñi nga nekkal. Di leen ñaanal. Et ñaan jàmm ci réew mi. Leen baalu àq, baalu àq ñi nga xam ne ñu may déglu. Te olof bi yombul.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf mbokk téléspectateur, ne surtout ñëw yaatal xibaaru mbarax yi.